Action ah. Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bii di actualité fait divers. Tey nag dañ koy dooree ak tës xalaas maa waaru. Xam nga Sénégal moom bëri na ay jaaykatu dorog, waaye parfois ñiy jaay dorog ñooy tax nga wax tës xalaas maa waaru. Ay xale yu ndaw yoo xamante ne 2004 la ñu daal di juddu, xale yu ndaw yoo xam ne actuellement nii seen place mi ngi woon ca école ba, soit ñu nekk lycée wala ñu am bac au moins nekk université di jàng, mais daal ci jàng daal la ñu toll moom. Xale bu juddu 2004 moom vraiment xale nga, waaye man réew mi xaw ma lan moo fi xew. Ay xale yu ndaw a ndaw léegi ñooy dugg ci dil yoo xamante ne bu njëkk ba ñi dem ba am ay 40 ans, 45 ans ñoo ci daan dugg. Booba xale boo xamante ne ay 20 et maanaam 2004 20 ans, 20, waaw, 21 ans la ñu am, parce que ñi juddu 2005 ñoo am 20 ans. Léegi ñi nga xamante ne ñoom 2004 la ñu juddu neen dañuy dugg ci njaayum dorog. Ah, man nag réew mi man jaxasoo na, doy na waar. Te xale yi Kaolack la ñu jóge. Bi ñu jógee Kaolack ñu dem ba dëkk bu ñuy wax Kaarang, ñu daal di fay jënd seenub dorog. Mais ñoom bi ñu jëndee dorog bi ba pare ñuy ñibbi, bi ñuy ñibbi nag ci lañ leen daal di signaler. Ñoom dafa mel ni dañ leen a signaler nag, parce que affaire bi mënul woon a yomb, parce que ñoom dorog bi fañ ko dugal moo daa di sori. Waaye buñ la signalé moom da ngay daa automatiquement bu ñi nga xamante ne ñooy vérifier ñëwee, bu ñu ñëwee dañuy xam ne fii am na lu fi ne, parce que dorog bi ñoom ñu ngi ko jël def ko ci arrière baguette conducteur bi fi mu toog, foofu la ñu jël placé fa dorog bi. Ñoom dañu jàppoon ne même buñ leen arrêté fu dorog bi nekk duñ ko xam, dañuy visiter oto bi rek ñu bàyyi leen. Mais comme dañ leen a signalé nag, xam naa dañ leen a signalé wax dorog bi fan lañ ko def, ba tax na ñi nga xamante ne ñoo leen arrêté bi ñuy vérifier dañoo jubal automatiquement ci arrière baguette conducteur bi fi muy toog, ñu daal di fay fekk dorog bi. Xale yi nag benn véhicule marque Toyota la ñu yor, ay xale lañu, 2004 la ñu juddu, kenn ki di wuyoo ci turu A Sall. Ñu jóge woon Kaolack dem ba Kaarang daal di jënd ji li nga xam ne moo di dorog pour dem nag daal di koy mën a jaayat, xam naa séddoo bénéfice bi. Te ñoom xale yi kenn ci ñoom moo moom oto bi, maanaam xale yoo xam ne ñoom daal maanaam dañoo juddu rek jël dil def ko muy seeni dil. Ay xale yu ndaw lañu, boo gisee seen affiche yi nga xam ne ñii judduwuñu. Ki moom oto bi moom mi ngi wuyoo ci turu M Kase. Léegi nag bi nga xamee ne jóge nañu Kaarang bay ñibbi, ñu daal di leen di signaler, force de l'ordre yi arrêté leen, daal di vérifier li nga xam ne moo di seen véhicule bi, ba daal di gis ne aussi fañ leen waxoon lañ denc drogue bi, fi nga xam ne fa la chauffeur bi toog, fa lañ ko daal di fexe daal ba placé ko fa ba mu nice, nga xam ne boo yëree oto bi doo gis dara luy xeetoog drogue. Waaye mujjee nañoo gis drogue bi daal di leen di arrêté. Ñoom nag ginnaaw bañ leen jëlee yóbbu leen ci kanamu procureur, ñoom la ñu wax mooy nangu nañ ne drogue la ñu yor. Beneen bi aussi dorog bi dañoo jóge ba Kaolack dem ba Kaarang jëndi ko ci valeur u 80 000 francs CFA. Looloo tax ñu daal di jënd li nga xamante ne moo di dorog bi. Léegi nag mbokku internet yi, tey jii ay xale yu ndaw yoo xam ne ñu ngi judd ñoom 2004, ñu dem jëndi dorog valeur u 80 000 pour mën koo jaay. Xam nga dorog moom ak yamba ñoo yem, gars yi nee nañu laxas bu ndaw nga am ci som bu bari nga mën cee jaay. Looloo tax ndeysaan ku gëmul Yàlla ku ne daf ci daal di dugg. Xaalis daal mooy dugal ci lu ne, waaye bu doon ay maga donte baaxul, mais âge yi boo déggoon âge bu ëpp seen âge bi sax mun nga ne peut-être, mais xale yoo xam ne 2004 dañu juddu, amaana sax seeni 20 ans motuñu, parce que ba ñuy wax 21 ans, parce que tant que mois bi nga juddu woon delsiwul feeteegoo li nga xamante ne mooy carrément at yiñ lay yóbbu. Kon ñii ay xale yu ndaw a ndaw lañu. Ñoom nag placé nañ leen en garde à vue ci ay xale yu ndaw, ndax lan dañoo dugg ci njaayum dorog. Mbokku internet yi, lii lu tax ñuy wax tës xalaas maa waaru, parce que xale yoo xamante ne ay xale yu ndaw lañu. Xale yi bu ngeen gisee seen nataal da ngeen ni choqué wu ci xale yi 2004, kenn ki yor oto, ah oto bu tooy xepp, Toyotawam bu mool, ànd ak ñaari xaritam ay maasam, ñu dem jëndi dorog ba Kaarang valeur u 80 000 pour delloo ko Kaolack daal di koy jaay. Léegi yow xam nga lan ngay njëkk a xalaat, xale yii ñoom bañ leen yóbbee ca école ba di jàng, ñoom taluñu jàng. Xam nga lan lañ tal, nan la ñuy def ba commencé dugg ci businessum dorog ba mën a am seen xaalis di jënd seeni oto di dawal, ba pare nekk ay xale yu ndaw di dajaloo di organiser wu nan la ñuy def ba daal di dem Kaarang wuti fa li nga xam ne moo di dorog daal di koy indi. Waaye ñoom li ngay xam ne ay xale lañu, biñ leen jàppee dañoo dénoncé ki nga xamante ne moo di seen fournisseur. Seen fournisseur boobu moom gisuma ko mbaaw, xanaa mu dégg mu daw wala leneen ak leneen. Imagineel ñoom quantité biñ leen jàppee.
Valeur u 80 000 lañ leen jàppee, ñu jënd ko ay xale pour dem jaay ko seddoo bénéfice. Biñ leen jàppee, automatiquement, comme ay xale lañu, dañoo daal di dénoncer seen fournisseur. Léegi fournisseur boobu, imaginez buñ ko jàppee moom, ñaata quantité drogue la ñuy fekk ci moom, comme moom fournisseur la bay jaay ñi nga xamante ne ñoo di ay xale ñuy ñëw di jënd si. En tout cas Sénégal parfois danga fiy dégg yoo xamante ne, mbokku internet yi, da ngay daal di tiit. Wax naa leen ko sànq, bu njëkk ba ay mag nga daan dégg ñuy dugg ci ay deal, ci ay business yoo xamante ne business yu ñu bëggul la. Mais tey boo demee ba xale yoo xamante seeni ay 20 ans sax motagul, léegi xale yi ban année la ñu commencé dugg ci businessum drogue bi? Parce que kenn ki yor na oto di ko dawal, fan la jëlee oto bi? Question bu ñuy samp laaj la. Wala boog papa moo am xaalis jëndal ko oto, loolu faciliter la tâche moom ak ay xaritam ñu mën a teg ay deal pour di dem di jëndi ay drogue di mun di ko mën a jaayaat. Wala lépp mën a nekk xale bi ci dorog boobu la ñu fexee ba daal di am seenu oto di ko dawal, comme moom nag xëy na mooy chef de gang bi, mu jëndu oto. Léegi oto bi di leen faciliter seeni ay déplacement pour ñu daal di wuti li nga xam ne moo di dorog. Moo tax gis nga parents yi dañoo war a veiller ci xale yi, même bu fekkee ne Yàlla daf laa def millionnaire, multimilliardaire, xale am na âge bu muy tollu, bul ko jox oto, bul ko jox téléphone portable. Parce que nag ba léegi man maa ngi gis ay xale yoo xamante ne environ 16 ans, 17 ans. Xam nga jamono bi dafa toj ba nga xam ne léegi da ngay gis xale sax nga ne ko jox ma sa numéro, parce que léegi xale yépp am téléphone. Waaye fan yee passé dama am benn cas bu ma marqué ndeysaan, benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi lu mu deedee war na am 15 ans, 16 ans. Maa ngi moom ñu échanger, maa ngi ko gis mu yor ni benn téléphone. Ma ne ko léegi danga may jox sa numéro, ñu échanger numéro, comme ça temps en temps ma la si woo ñuy déggante. Xale bi daal ne ma jox ma sa numéro. Ma ne ko ah, mu ne waaw, ma jox ko sama numéro. Xale bi capturé sama numéro bi ci téléphone am bi, maanaam dafa dugg fi ñuy tàppee numéro yi, mu tàppee ba pare capturé ko. Ma ne ko waa léegi lu tax nga capturé ko, doo ko enregistré? Mu ne ma non, aw ma piis, téléphone bi dañ ma ko jox rek juste pour des fois su ma jàngiwul ma ci jeu wala ak yeneen ak yeneen, mais aw ma piis, aw ma compte, aw ma dara, parce que samay parents dañ ne ma bu ma amagum piis parce que xale laa, naa focus ci jàng bi rek. Mais xale bi bi ma waxee loolu damaa dar sama gémmiñ, parce que nag ñoom xale boobu ñu ko gën a tuuti, nee naa leen environ 15 ans, 16 ans yooyu lay am. Xale boobu ñu ko gën a tuuti dañuy yor téléphone portable. Waxuma la touche de, xam nga bu dee touche sax ça va, parce que am na ñoo xamante ne dañuy jëndal seen doom téléphone touche jox ko ko pour parce que xale bi bu nekkee école soxla nga jël si ko wala dara dara mu composé woo la. Mais léegi gars yi joxatuñu seen doom yi ay touche, digital lañ leen di jox, defal leen ci piis. Xale bi génn taseeg ñu ko mag, ñooñu ubbil ko compte Facebook, TikTok, lépp loo xamante ne xale bi waru teel na ci boppam, ñu dugalal ko ko. Léegi nag loolu nekk influence ci xale bi. Xale bi commencé di fa dugg di gis yenn yi, te xale lu mu gis da koy daal di copier. Moo tax gis nga des fois ñu ngi reprocher génération bi nga xamante ne ñoo mujj, mais dañ leen a yombalal affaire yi. Xale boobu tey amul piis, kon xale boobu du dugg TikTok, du dugg Facebook, xamul lu xew, kooku mënul copier dara. Moom téléphone bi dañ ko jox rek defal ko ci ay jeu, mu nekk disquette nii, commencé nekk disquette. Te ba mu koy gis dafa sañ si sol ay coquettam, mais yorul piis. Nee na yaayam moo ne ko heure bi doo yor piis. Kon kooku du dugg TikTok, benn influence du ko menacé, gisul lenn loo xamante ne dina ko daal di copier. Léegi nag mbokku internautes yi, parents yëpp bu ñu meloon ni parent xale boobu, situation yi dina changer. Parce que xale yi nga xamante ne 20 ans la ñu am, dugg ci njaayum drogue ba yor seen marque Toyota bu neex di ko dawal, di dawal ba Kaarang pour wuti fa dorog, ban année la ñuy samp laaj dañu commencé dugg ci njaayum dorog? Parce que ñaara mën a am, dañoo teel a am ay téléphone di dugg di xool yenn vidéo yi, di gis ay gang, ay dil, ay kii, ñu ne pourquoi pas ñoom duñ ci dugg, pourquoi pas duñ ci dugg. Moo tax léegi booy xool xale yi seen niveau dafa wàcc carrément, seenum njàng et dematul fenn, parce que li nekk ci seen bopp yi moo bëri, li ñuy gis ci téléphone portable yi moo bëri, ba tax na bu ñu toogee classe leneen daf leen di daal di travailler. Xam nga les générations 80, 90, ñoom leneen moo daan préoccupé seeni esprit. Mais génération bi ñoom li seen esprit yi li ko téye mooy li nekk ci téléphone portable, li nekk ci réseaux sociaux yi, te parfois dañ koy gis daal di copier. Ah, def leen takku seetlu Sénégal bu njëkk ba ay cambriolage du ma ne amu fi de, mais boo ko déggee bala nga koo déggaat Yàlla rek a xam. Waaye d'après ci vidéo yi ñuy gis tax na léegi da ngay tëj sa kër ñu ñëw dugg.
Wala sax nga nekk sa biir kër yow, ñu fekk la fa, teg la ay arme di jël. Ndax lan? Parce que dañoo seetaan xeetu vidéo yooyu di ko copier. Récemment am na benn kër boo xamante ne duma wax sax fi sàcc yi jaaree, waaye j'en suis sûr et certain ci vidéo lañ ko gisee. Loolu inspiré leen, ñu daal di fay jaaree dugg kër waa ji, fekk waa ji nekk patron, ñu dugg fa teg ko ay ngànnaay ne ko génneel sa matériel yi nga yor yépp jox ñu ko. Waa ji amul pexe mu daal di jël. Waa ji amul pexe mu daal di jël. Moo tax nag xale bu tolloo ci bañ a yor téléphone, kenn du ko jox téléphone. Parce que histoire bi li ci choqué mooy ñetti xale yi boo leen gisee rek seen âge moom buñ la nee 2004 la doo ko weddi. Ñoom am na xale yoo xamante ne dañoo précoce, da nga leen di gis ñu juddu 2004 nga jàppee leen ay 98, mais ñoom soo gisee seen nature rek da ngay xam ne ñii est-ce que sax juddu wuñu 2005 wala 2006, tellement que ñoom seen âge moom fenul ci seen taay. Ñu nekk ay xale yu ndaw, ñu mën a am esprit dugg ci njaayum dorog ba yor seenu oto di dawal, ba tey jii ñu jàpp leen, ñu joxe seen turu fournisseur, wax lan moo tax ñu dugg daal di dugg ci business bi, ba actuellement nii placé nañ leen en garde à vue. Mbokku internet di tës xalaas maaro, fan la réew mi jëm? Réew moo xam ne jeunesse boo xamante ne tey ginnaaw Yàlla ñoom la ñu yaakaar ëllëg ñuy jàng mën a diriger le Sénégal ëllëg. Jeunesse boobu bu ñu teelee dugg ci dorog, jaayum dorog, bay dawal seeni oto, di am xelu dawal fii seeni oto dem ba Kaarang, mel ni ay mag yu responsable, mel ni ay mag yu am 35 ans. Ah, réew mi jaxasoo na de. Quel est le problème? Parents yi lan la? Parents yi dañoo teel a démissionné, wala parents yi ci boppam ñooy bàyyi xale yi teel a am téléphone ndax bay bayal xale yi? Xale yi nag bu ñu amee téléphone ñoom dañuy dugg fu ñu dugg mun nañu copier, te xale day gis dara daane lii kaay leen ñu essayé ko, lii baax na de. Xam nga benn waaye ndeysaan mosoon na fee indi histoire, mu ne man xaw ma woon ne tubaab bi dañuy sàcc. Ma ne ko yow fan nga gis ci àdduna bi dëkk réew mu amul ay gang yoo xamante ne, parce que tubaab bi am na ci ay pauvre l'âge en général, pauvre yi ñoom ñooy dem wala ñu xëcc leen ci banditisme, nga génn say parents affaire yi di metti, nga génn say moroom ne la ah soo bëggee nga ñëw sa guddi dañuy dem toj kër jàmbur seddoo xaalis bi. Mooy ñi nga xamante ne la vie facile la ñu bëgg, ñoom bëgguñoo liggéey, génn ci mbedd mi taaba taaba bëgguñu ko. Li ñu bëgg mooy nit ñi di liggéey, ñoom ñuy sàcc pour nee nañu yee yaay soi-disant dañoo judd fekk seeni parents seen doole jotul seen ginnaaw. Donc ñoom xalaat boobu rek la ñu am, mooy dugg ci kër jàmbur yi toj ko jël fa lañ fay jël. Mel ni waa ji ndeysaan, waa ji dafa duggoon ci kër sàcc télé. Bi mu sàccee télé écran plat la sàcc. Xam nga écran plat moo gaz a yem, mook téléphone portable la yem. Téléphone portable boo ko sàccee ba génn fi nga ko sàccee, munoo taseeg nit ba mu ne la wuub sàccee, parce que day jàpp ne sa téléphone nga yor. Gaz boo ko sàccee ba génn fi ngay sàccee, boo taseeg nit du xalaat ne da nga koo sàcc. Xam nga lu muy xalaat? Da ngay chargé ji gaz bi. Écran plat aussi soo ko sàccee nga taseeg nit mun na xalaat ne sàccoo ko, day jàpp ne yow écran bi da nga ko gàddu pour dem réparer ji ko, rawatina écran ni mu gaaw a yàqoo. Mais waa ji nag Yàlla da koo nattu, moom dafa toog ba ay 2 heures du matin mu dugg kër jàmbur sàcc écran plat. Léegi ba mu ko sàccee, xam naa mu ne ah écran de boo xasee génn fi nga ko sàccee rek jeex na, ku taseeg yow rek danaan écran bi dafa paan nga koy defari. Waaye moom heure baa ko rey, heure bi, ndax 2 heures du matin nag nañ waxante dëgg, kan moo ci defari sa écran bu paan? Xanaa kay defar télé du toog ba 2 heures du matin te wàccul. Moom nag heure bi rey ko, mu gàddu télé bi noonu, mu dajee groupe xale yu góor tëy télé bi nag ànd ak yëkkati bopp bi nag, jàpp ne ins bi raw na ñi, dañuy xalaat ne télé bi teleem la. Xale yu góor yi xool ko ne ko xee taxawal. Mu taxaw, ñu ne ko yow foo jëmee écran bi? Mu naan waay sama écran bi de moo am problème bàyyi. Xam nga rek seen genre wax yooyu, ñooñu ne ko ah mais yow écran plat bu amee problème 2 heures du matin nga koy defaree, xanaa ki lay defaral écran bi moom dane la dinaa la xaar 2 heures du matin. Mu naan non si si. Ñooñu ne ko xee bu ñu fontoo, écran bi boo ko moomoon doo ko déplacer heure bi, bëccëg nga ko yóbbu ñu defaral la ko, suy pare pare. Mu soo gis réparateur télévision buy toog ba 2 heures du matin di ko defar. Xam nga lu ñu lay yëgal, écran bi da nga koo sàcc te da ngay ànd ak ñun ba fi nga ko sàcc nga delloo ko. Waa ji def kaf, groupe xale yu góor yi def dëgg ne ko da nga koy delloo. Ñu jiital waa ji ne ko dëppal, waa ji dëpp, ñu jiital ko tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Musuma gis lu ni mel mbokku internet, di sàcc ba pare di delloo la nga sàcc. Xale yu góor yi jiital ko ne ko nañ dem. Waa ji di ànd ak ñoom ndeysaan ba fu mu sàccee écran bi, mu egsi rek mu daan ne fii laa ko sàccee. Ñu ne ko yow nan nga def ba ubbi bunt bi? Mu daan ne waa dama ko pincé nii ak nii laa ko def, ma pare comme loke bi yàquwul ma lokewaat ko, munumaa duggaat te su ma ko laalaatee damay yàq buntu jàmbur. Léegi ñu ne ko waa ji da nga koo xam? Mu ne xam naa waa ji, Xam na waa ji de, maanaam en général ñi lay sàcc dañ lay xam. Ñu ne ko woo ko téléphone, nga ne ko na ñëw, dañ koo soxla. Moom it ku mën a dox la, ba 2 heures du matin ñi bisiwul. Mu composé numéro waa ji, ne ko ñëwal sa kër, urgence, dañ laa soxla. Ñoom ñëpp ñu taxaw tiim ko, mu téye écran plat bi, ñuy xaar borom kër gi. Borom kër gi ne mbaa jàmm, daw ñëw. Mooy góor ñooñu nga xam ne ñoom it dañuy dox rek, ñoom amuñu heure tëdd, ñoom bala ñoo nelaw fajar jot. Ñu woo ko, mu daw ñëw. Bi mu ñëwee fekk buntu këram fees dell. Lan moo fi xew? Ñu ne ko ah, ñun de kii la ñu taseel, mu gàdd sa écran plat 2 heures du matin ne da koy defari, waaye heure bi daal moo ko rey. Bu doon bëccëg nag dañuy jàpp ne teleem la, da koy defari, mais heure bi moo tax suñu xel ñaaw, ñu taxawloo ko, ndekete da koo sàcc. Mais xale bu góor bi, bi mu xuusee ba ne waa kii du diw, dafa tiit. Mu ne ko yow diw, yaay ñëw sama kër di sàcc ay écran, yow lii lu la ko jaral? Xanaa écran bi yow soo ma ne woon may ma ko sax ma may la ko, su ma amee ma jëndaat, lii da kaa jar. Sa gàcce gi fan nga ko teg? Ndax bëgge xaalis ak tiit ak nekk ndaw te nangu woo liggéey, nga préféré la vie facile, ñàkk jom, ngeen baal ma ci kàddu gi. Te ndaw du ñàkk jom. Xoolal ma goobu gàcce, moom ka mu sàcc xam na ko. Waa ji ne ko waa léegi ne waa gars yi bu leen ko dóor, kii du ma ko yóbbu police, comme sama écran ñëw na rek garaawul. Waa ji xool, ndeysaan, ndekete jotoon na yàq loko bi daal moo yàquwul. Waa ji tijji, ñu ne waa ji léegi changer cellule. Waa ji nag ne ko duma la yóbbu police, ñii la fi jiital dinaa wax ba buñ la dóor, waaye yow man ak yow demal ma dem. Fu mu taseeg waa ji ci dëkk bi day làqatu ndeysaan. Te yëf ya siiw na, waa ji siiwalu ko de, waaye ña ko dëpp ñoo ko siiwal, parce que ña ko dëpp ñoom ñëpp sori wuñu koñ bi. Ña ko dëpp ñoo ko siiwal. Moo tax nit da ngay dox lu jub. Gis nga, bul dox lu dëng ba pare wëlbati ko defa ne yow nit ñi duñ la naan. Nit ñi dañoo yor xel di xalaat. Xale yooyu ki leen dénoncé, lu ma leer ba leer ne dénoncé wu leen ndax soxor, mais dafa mënul comprendre ay xale yu toll ci 20 ans, féeteeguñu sax amaana seen 21 ans, parce que 2004 ak 2025 21 at la, di dugg ci ay oto di dawal dëkk ak dëkk di wuti dorog di ñëw di ko delloo, yor oto am fit. Dénoncé wu leen pour soxor, mais daf leen a dénoncé pour ñu corriger leen, parce que ay xale lañ, te buñ leen bàyyee ñu màgg ci lii mun nañ cee dugal yeneeni xale, yeneen xale ñëw dugg ci, yeneen xale ñëw dugg ci. Bu yàggee nag mu nekk jeunesse boo xamante ne nanguwuñoo liggéey, jaayum drogue ci la ñu bëgg a sóobu, parce que xaalis bu facile la ñu bëgg. Waa drogue nag facile, xaalisam facile na facilul, parce que sooy jaay dorog doo nekk à l'aise, foo toll yaa ngi nëbbatu. Xoolal ma xale yi, temps bi ñu jël di dugal dorog bi ci ginnaawu kii chauffeur bi pour mën a sauver dorog bi. Xam nga loolu yëpp temps la. Moo tax nit da ngay def lu jub, nit da ngay def lu lew, ba nga xamante ne foo romb bu la nee li gaa yi naan waajaa ngi nii la sàcc di bañ. Xam nga sàcc waajaa ngi nii lay bañ. Foo romb buñ la nee waajaa ngi nii, da ngay yëkkati sa bopp avec la tête haute. Xale dafay am jom te moytu di def loo xamante ne yoon da koy tere, surtout xale boo xam ne tolloogoo fenn. Exemple ba may tëjee rek, ndeysaan waaja sàccoon, ay mbokkam daw di seetaani, ñëw fekk seen mag bu góor bu ñu bokkal ndey ak baay la, ñu tiim ko. Ñoom sër yi ku yër fekk mag ji la rek ñu arrière dem, ba am ku daan ne bàyyi leen dóore, waaye ay sëram a ngi nii taxaw. Xoolal ma boobu gàcce, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nit da ngay def lu jub. Xale yii tey gisuma seeni ay waajur, waaye dund nañu choc bu metti ndax duñ ko xalaat. Waajur yi tamit dañoo sàggan, dañuy jur ay doom du daan non kii xale la. Dafa mel ni rek comme par exemple bu ñu neenlee seen doom tooñ na doomu diw, dañ naan kii xale la, xamul ëmbal. Tey jii parents yooyu bu ñu leen ne ñii dañ leen a jàppee dorog, ñu dem fii ba Kaolack ba Kaarang di jëndi dorog, leer na ma ne waajur yi dañ naan la ilaha illallah, kii kañ la judd ba naan day dugg ci affaire yi, parce que duñu surveiller seen doom yi. Dee leen surveiller xale yi. Gis nga xale tant que demul ba toll ci yenn âge yi rek dee ko surveiller. Ay ca mi ngi noonu mbokku internet di leen jaajëfal bu baax a baax, ñu bàyyi ci xel. En tout cas xale yi moom arrêté nañ leen, seeni ay waajur nag léegi la ñuy doog a xam conséquence sàgganee sa doom baaxul. Bu ñu jaabantee diggante prison ak kër yi la ñuy doog a xam sàgganee xale yi ba ñuy dugg ci yenn affaires yi jaru ko. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal internet yi bàyyi xel émission fait divers tës xalaas maa waaru, di leen ziar bu baax a baax yéen ñëpp ñiy bàyyi seen commentaire, maa ngi leen di ziar. Ku ci mel ni Aminata Si, maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom ma dëglu ñëwaat gidel kanasatu Aminata Si, macha allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Yéli Fall ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Fatou Kiné Faye, Mohamed Massamba ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Kër Basin Sofi Diatta ñu ngi lay ziar. Fatou Sey, Ousseynou Diallo, Ousmane Seck ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. En tout cas yéen ñëpp ñuy bàyyi seen commentaire, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tarkalla macha allah, tës xalaas maa waaru tey moom xale yu am 20 ans di jaay dorog moom tës.
Xalaas maa waaru la. Ay ca mi ngi noonu, di leen ziar bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.